El Hadji Niang.
Ah.
Doomu day PDG.
Ah, yaakaar naa ne Eumeu Sène maa la ko wax.
Waaye Batika lay woyal. Papa Sow, Assane Ndiaye, yow assurance lay woyal. Setu jinne bi lay woo Mansour Ba fola nana di jaar. Alaaji Samba bay sa baay, ana guru ko de gaaw góor mata lay woo góoru mbem jaar. Li ñu topp doomi Gambia gi ci yow ma way ñaari doomi yaay booy ñooy boye.
Mor Diop bu Alaaji Dam Diop.
Aïcha, Aïcha, Aïcha.
Moom Demba Yaasin Kumba Bey.
Ko jaay oto baaxul.
Doomi yaayu Fara Jaago or. Ñaari doomi yaay booy ñooy bare. Ama seen mooy góoru xuje goy. Ana Njaago or, dama lay woy. Mariama ngi ne fu la ndaanaan di jaar, yow moo bëggoon.
Mor Diop. Mor Diop.
Waaw.
Way way.
Ay waay. Ay waay. Musa ji bëri ngooy, bëre leen oo bëre leen. Yow bëre yaay bëre Samba yaa ni ngan yaay. Musa ji bëri ngooy, bëre leen oo bëre leen. Ay waay, ay yaay bëre leen. Waaw. Yow lay wel, yow Fara Njaago. Doomi yaayu am na seen, yow lay wel, ñaari doomu yaay booy. Ñaari doomu yaay jooy bare, yow ana Papa Sow yaa bare. Ana assurance, assurance lay wel, waaw waaw. Samba yaa ngi gàddaay li del leer na.
Assurance. Jërëjëf.
Doomi yaayu Fara Njaago lay wel, ama seenoo. Ay may ba yow lay wel, doomi yaayu ko de gaaw ya. Doomi yaayu mata ba lay wel, fulanda nandi jaar. Alaaji Bekaay jëli ngoone maalo bee samba woy naa la. Alaaji Bekaay bay sama baay lay woyal. Waaw waaw, li de leer na. Bonde Maria Sin Kumba Bey.
Papa Ndiaye.
Yaayu Fara Njaago lay woyal.
May ma tuuti.
Mu ñëw waaw, présentation.
Cinquième combat Ma ñëw waay.
de la soirée. Présentation.
Combat de la soirée. Sixième combat, ngeen préparé. Alama ak Elton bu Guédiawaye, ngeen préparé. Aïcha Doomu Ndey. Aïcha Frambe.
Mu ngi noonu. Ndax yéen a
Ya jëri ngoone maalo be samba. Kule ma ja sengi ndaa jëri ngoone.
Pablo Fall.
Ñaari doomu yaay.
Pablo Fall.
Ñaari doomu yaay booy. Ñaari doomu yaay. Fara Njaago. Ay waay. Doomu yaayu Ama Seen. Yow lay wayal. Ñaari doomu yaay. Waaw. Bu ma sa morom yóbbu ndam la. Ana El Hadji. Ay waay, Bekay Ay ay
Waaw.
man sa morom yóbbu ndam la. Ay waay Alaaji Bekay Mbay jëri ngone maalo bee samba kuli ma ja segi ndaat Jëri ngone Mbay ana bay Moodu Mbay lay woo fu la ndaanaan di jaar waaye Ibakan Wali TV lay woo, Wali TV lay woyal jàmbar yaa ngi ne ma woy ay waay yow lay bégee Wali TV way am na seen yow lay woyal Demba Ngono Demba Ngoor yaa gore Demba Fay ma jigéen lay woyal waaw waaw doomi yaay faraali de leer na.
Ndeysaan. Way way. Mama Ngom se prépare. Mama Ngom se prépare.
Waaw.
Batika yow lay bégee Batika ana Batika li de leer na.
Mama Ngom se prépare.
Ji assurance ana Moro ma way ana Mor Diop.
Mor Diop.
Mor Diop mu Sëriñ Ndam Soor garmi baa ngi ne
Ndeysaan.
ana Mor Mor Diop.
Mor Diop.
Yow Mor Diop masibaari góor yi takk nañu leen.
Ndeysaan.
Man gawar yaay nanga war waaye ku manul yow tee nga toog waaw waaw samba yaa ne ngaan lii de leer na.
Mor Diop.
Maa ngi lay ziar.
Ayca Ndiku Cuun.
Di nuyu Modou Wade sama doom.
Ndiku Cuun.
Babel. Maa ngi lay ziar.
Ndiku Cuun animation.
Allo.
Ndiku Cuun.
Waaw.
Ayca animation.
Jërëjëf.
Ayca.
Maa ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay.
Ayca Père Mbow.
Di nuyu Modou Wade sama doom borom Sandaga. Di nuyu Grand Diaw Fara Diaw ma jaw xor Lat Diaw ma jaw xor ak Modou Ndiaye le grand amateur. Modou Ndiaye maa ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay bu baax. Gis nañ seen taxawaay ci lamb ji. Grand Ousmane Diouf nuyu nañ leen. Grand Gaye le président nuyu nañ la jox la sa wàccuwaay. Yàlla ñëpp am jàmm.
Jërëjëf Mbow. Wax na ne Ñu ngi ci sixième combat.
Ayca.
Sixième combat ci biir géew bi Alama ak Elton bu Guédiawaye.
Mama Ngom se prépare. Mama Ngom.
Ayca Ndiku.
Mama Ngom se prépare.
Ndeysaan.
Ayca ayca ayca.
Ele sama yane gaan xarañ loo sama doom ju góor jaange góoru ay sa Rasulullah waye kii doo seen moroome.
Xarañ loo. Ok.
Sama yaa
Xarañ loo.
Taalibe Cheikh taalibe Sëñ Babacar Sy xarañ loo sama doom ju góor jaange Moodu xarañ loo laay woo bokk yaay Liss Ndiago laay woo yaay Liss Ndiago laay woo kii doo seen moroome.
Sama yaa
Yaay Liss Ndiago taalibe Sëñ Babacar Sy Moodu xarañ loo
Xarañ loo.
ana xarañ loo xarañ.
Sixième combat.
Lii nekk doomi garmi yaa ngi ci yow.
Ma ñëw.
Yaa bëgg Liss Ndiago ba mu jeex.
Ma ñëw.
Xarañ sama doom jaa ngi.
Waaw.
Ma ñëw.
Si maa nga benn yoon ngay teew.
Waaw.
Ana xarañ.
Serigne
Ana xarañ loo.
Serigne Mbaye.
Ana xarañ Liss Ndiago.
Serigne Mbaye.
Ana xarañ Liss Ndiago.
Serigne Mbaye.
Yaayam Aziz Ndiaye.
Serigne Mbaye.
Ana xarañ.
Ma ñëw.
Sama doom ji góor jee bari jom. Xarañ.
Léegi nag.
Bëgg Liss Ndiago ba mu jeex.
Léegi nag
Modou xarañ. Taalibe Cheikh baa ngi. Li ngeen ko doomi garmi yaa ngi ci yow.
Serigne Mbaye.
Mor Diop.
Serigne Mbaye, arrêté.
Ana xarañ loo.
Arrêté.
Ana xarañ.
Sixième combat de la soirée.
Ana xarañ sama doom jee bari jom.
Septième combat.
Yaayam Liss Ndiago. Modou xarañ loo. Sama doom ji góor jànge. Modou xarañ loo. Laay.
Préparé.
Modou xarañ loo.
Elton bu Guédiawaye. Elton bu Guédiawaye. Ay jarama. Ayca.
Ana Mor Diop Alaaji Dam Lo. Alaaji Dam Lo bay sa baay waalo waalo bi. Waalo waalo bi.
Modou xarañ Lo.
Sama doom jaa ngi.
Ñaa xarañ Lo. Maa la ko wax, xarañ a ngi noonu. Ni ku baax soo ngi nii, xale bu yaru baa ngi noonu. Maa la ko wax.
Eumeu Sène dugg si na.
Ayca, ayca, ayca.
Eumeu Sène, Eumeu Sène dugg si na, ayca. Eumeu Sène dugg si na.
Samba jaaraama.
Kookoy sëriñ Samba Xalaat di Demba Demba Ndour Demba Sëriñ maa ngi jëm.
Ana Mor Diop Alaaji Dam Lo. Alaaji Dam Lo bay sa baay waalo waalo bi. Waalo waalo bi.
Modou xarañ Lo.
Sama doom jaa ngi.
Ñaa xarañ Lo. Maa la ko wax, xarañ a ngi noonu. Ni ku baax soo ngi nii, xale bu yaru baa ngi noonu. Maa la ko wax.
Eumeu Sène dugg si na.
Ayca, ayca, ayca.
Eumeu Sène, Eumeu Sène dugg si na, ayca. Eumeu Sène dugg si na.
Samba jaaraama.
Kookoy sëriñ Samba Xalaat di Demba Demba Ndour Demba Sëriñ maa ngi jëm.
Ana Mor Diop.
Alaaji Kanji.
Mama Ngom dugg si. Franc Ndiago mooy tuus. Ñoxo Mbaye. Mama Ngom mooy dugg si. Franc Ndiago mooy préparé. Ministre bi ñëw na. Waay, ministre bi ñëw na. Ndeysaan. Waaw, assisté. Jeex na, jeex na, jeex na, jeex na. Léegi nag. Eumeu Sène
ci biir géew bi.
Mooy tus.
Mame Balla Thiatou Montagne ci biir géew bi. Serigne Mbaye.
Ñoxo Mbaye.
Léegi nag dañuy dugal sunu Samba Xoyaan bi, le grand Pikinois.
Léegi nag Eumeu Sène mooy tuus. Tapha Tine dugg si na. L'enfant chéri de Baol la.
Xoyaan baa ngi noonu.
Tapha Tine. Borom Tapha Tine. Tapha Tine. Magu Njaay Tine. Tapha Tine. L'enfant chéri de Baol. Tapha Tine. Tapha Tine. Tapha Tine. Tapha Tine.
Tapha Tine a ngi noonu. Ah, Baol Baol.
Aca, aca, aca.
Maa la ko wax. Ayca waay, ayca Momo, ñëwal, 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 na ñëw Momo. Ayca Momo.
Aca.
Ñoxo Mbaye, présentation. Eumeu Sène mooy tuus. PDG Abdou Aziz Diouf. PDG Abdou Aziz Diouf. Père Thiam CNG. Père Thiam CNG. Père Thiam.
Huitième combat de la soirée.
Mame Balla Thiatou Montagne ñoo nekk ci biir géew bi. Huitième combat de la soirée.
Aïcha Mame Balla.
Eumeu Sène mooy tuus.
Aïcha Thiatou Montagne. Mame Balla.
Ñoxo Mbaye.
Eumeu Sène Laye Diouf. Ayca, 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 ayca. Eumeu Sène.
Jërëjëf. La ilaha illallah. Serigne Mbaye. Waaw. Kaay nii. Kaay nii. Kaay nii. Kaay nii. Ma ne.
Loo bëgg a wax? Bu mesee jeex na. El Hadji Niang dama day PDG.
Ma ne.
Ana Souleymane Faye borom Dubaï, borom iPhone yi.
Serigne Mbaye.
Souleymane Faye borom iPhone yu baax yi.
Ñu ñëw waay.
Koo jaayoon iPhone bàyyi ba xam ne Tecno la jënd. Tecno la jënd wala Itel. iPhone moom yaa koy jaay ci réew mi. Loolu kay maa la ko wax. Yaay tiis yu baax.
Serigne Mbaye.
Nga ko bàyyi. Président Malick Ngom, le président du CNG mooy waaj a dugg sport et animation.
Ousmane Nit ku baax ñëw na ci làmb ji.
Le président
Ousmane Noël Dieng.
Du CNG de lutte,
Jàppale waa làmb.
Accompagné par monsieur Thiam.
Micro central yeeg ñëpp. Ousmane Noël Dieng, xale bu yaru bu baax bi, kii dina seet Yàlla ngi noonu.
Mbaye.
Président Malick Ngom di waaj a ñëw.
Ñoxo Mbaye.
Waaye fekk na fi Ousmane Noël Dieng.
Mbaye.
Ah.
Xam nga kii war nga gis mooy kan?
Kuy waaj a dugg si.
Ñoxo Mbaye.
Kuy waaj a dugg si.
Est-ce que xam nga kii war nga gis mooy kan?
Kuy waaj a dugg si.
Kooku mooy le président du CNG, monsieur Malick Ngom.
Kooku la.
Il est le président organisation.
Maa la ko wax.
Monsieur Ahmed Kane.
Maa la ko
Ba léegi mu ngi ànd ak Père Thiam.
Le président du CNG.
Allo, allo.
Le président.
Le président du CNG, monsieur Malick Ngom est là. Le daal ci Mbaye, Père Thiam, monsieur Malick Ngom, le président, le président CNG, monsieur Malick Ngom, le président, le Alexika, avec Père Thiam, avec Alexika, Père Thiam, ak Alexika, le président organisation, le président du CNG, accompagné par le président de l'organisation, monsieur Alexika, monsieur Malick Ngom, président du CNG est là. Monsieur Malick Ngom, le président du CNG, Mohamed Deme Sina.
Ousmane Noël Dieng.
Monsieur Malick Ngom, le président du CNG, il est accompagné par le président de l'organisation Alexika et Père Thiam. Monsieur Malick Ngom est là.
Maa la ko wax. Souley Sergane. Fii ci boole lamb. Maa la ko wax. Waaw. Maa la ko wax.
Ay cay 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 cay. Ay cay grand combat. Grand combat. Ay cay grand combat. Grand combat. Grand combat. Ay cay Ousmane Noël Dieng. Xale bu baax baa ngi noonu. Maa la ko Mama Ngom. Ay cay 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 cay. Ousmane Noël Dieng. Ousmane Noël Dieng. Fadiga Pape Thiam Fadiga di waajal ndeysaan xale xale bi nga yóbbu na wala ca bitim réew nga xam ne Pape Thiam Fadiga yàgg naa def loolu. Xale yaa nga jàpp rek. Ah, Pape Thiam Fadiga, l'homme qui dépasse. Ay cay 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 cay. Ousmane Noël Dieng ni ku baax. Mansour Ba. Ousmane Noël Dieng. Edouard Fall doomu ndey Omar Laman Mandi. Edouard Fall Laman Mandi doomu ndey Mansour Ba. Edouard Fall maa la ko wax. Dama ne maa la ko wax. Mama Ngom.
Voilà, mu ngi noonu. Aïcha Pam Ndiaye demoon.
Allo, allo, allo.
Le 4 octobre
Aïcha Ndiaye
mooy anniversaire
Mbayang Loum.
Mbayang Loum.
Sorano.
Le 4 octobre.
Le 4 octobre.
Le 4 octobre.
Le 4 octobre.
Anniversaire.
Anniversaire.
Soxna Mbayang Loum.
Mbayang Loum la.
Foofu ci Sorano.
Mbër day bëre.
Ndeysaan.
Ku ci am sa borom daane.
Ajo.
Waaw, mbër
Papa Ndiaye du mooy.
Grand combat.
Le 17. Ama Jamono fii ci arène nationale.
Wàcc ma doon naa la wóorul.
Le 17 Ama Jamono.
Bu doon da ngay féete kaw. Seydina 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 Mar Dieng.
Serigne Mbaye. Serigne Mbaye.
Yaay ma teewoon di la woo.
Serigne Mbaye.
Dégg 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 maaw. Dégg dégg yoo di géej.
Ci sonorisation bi.
Ngeen yaa nga dégg géej. Da ngeen la jaare géej. Samba samba góor géej. Tey la samba yaa nga géej. Tey la samba yaa nga jaay bar tey bëre. Wooy bar tey bëre. Lay lay la la woo. Cheikh Omar Dieng jëm saara way jëm borom jaam yi doom yaay Matar wa Seck Abdou Aziz lay woo. Naari góor yi takk nañ leen ku man door ku mënul tee naa toog cooli cooli ak jeelay mujjee. Laay laay la laaw.
Dégguma dara.
Ay la sàmm nga jaay wooy bar day bëre.
Papa Ndiaye nee moom mooy way.
Ku di ma sa borom daane waaw waaw bar day bëre.
Ousmane Noël Dieng. Ousmane Noël Dieng.
Doomi Saalum Ousmane Noël Dieng lay woo Dieng Saala way da borom jaam yi yugo Saar Yaasin Dieng.
Ousmane Noël Dieng.
Wala leen ma Ousmane Noël Dieng.
Ousmane Noël Dieng.
Wala leen ma Ousmane Noël Dieng.
Waaw.
Tey Saalum Saalum tey maral ba jeex na Saalum mais Saalum ña ngay naan.
Ousmane Noël Dieng.
Tey la sax tey jaay bar day bëre.
Ndeysaan.
Ci bi ma sa borom daane waaw bar day bëre.
Bulldozer.
Jeng laay woyal.
Bulldozer.
Maral ba jeex na Saalum ña ngay naan.
Ayca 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 ayca.
Ousmane ay Ousmane ay Ousmane Jeng laay woo.
Ousmane Noël Dieng.
Wala leen ma Modou Ndiaye.
Grand combat ci biir géew bi.
Wala leen ma Modou Ndiaye.
Grand combat.
Doomu yaay Ousmane Ndiaye. Ajaratu Mari Ndiaye la ñu weese yaay. Alaaji Ndongo Ndiaye sa baay.
Biir géew bi. Ayca ayca.
Baayu ay dara xale.
Grand combat.
Ndongo Ndiaye Abdou Ndiaye laay woo.
Grand combat.
Mooy bar day bare maka. Seydina Omar laay woo. Seydina Omar laay woo jeg saala.
Maa la ko wax.
Dam lay mataara ke Abdou Aziz laay wayal. Jey Seydina Omar laay woo.
Grand combat.
Jeg saala way bagaram yaani. Ñu ba fay yaatu ko sama waaji sama waaji laay woyal.
Ci biir géew bi.
Walaay Seydina.
Basa basa. Basa basa. Basa basa Papa Ndiaye jërëjëf. Kay
Way wi ma way ñëpp ko moom.
Ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw.
Bari yee ko moom.
Ma ñëw.
Samba yaa nga jigi jor na.
May ma ma ñëw tuuti.
Mbassa Mbassa. Eumeu Sène ci biir géew bi.
May leen ñu.
Eumeu Sène ci biir géew.
May leen ñu waay.
Eumeu Sène ci biir géew bi.
Waa Kër Eumeu Sène.
Eumeu Sène. Mbay xaaral xaaral mbay xaaral xaaral ñu ñëw. Mbassa Mbassa.
Waa Kër Eumeu Sène.
Mbassa Mbassa.
May leen ñu.
Présentation grand combat.
Dama ne.
Eumeu Sène Franc Ndiago ci biir géew bi.
Ma ne.
Eumeu Sène Franc Ndiago ci biir géew bi. Président Malick Ngom.
Dama ne.
Wàccal. Mbassa Mbassa Moussa Yacine Mbassa Mbassa sama gars yi Mbassa Mbassa.
Ma ne may ñu tuuti.
Présentation grand combat.
Sonorisation impact. Lu mel ni dafa jaadu. Ñoom micro central yi def ci loo xam ne dangay sunu baat. Ousseyn, ñu ngi lay ñaanal Yàlla borom 72 heures yi teral arbitre yëpp, arbitre yëpp kontaan nañu ci teraanga gi nga leen defal.
Ñoxo Mbaye.
Loolu moo amee il faut nga wax ko.
Ñoxo Mbaye. Waaw. Dafa am ñu baax ñu nekk ci diaspora bi di ñu seetaan.
Waaw.
Ñu baax ñu nekk ci diaspora bi di ñu seetaan. Bu lamb amee ñu jënd ay code seen affiche.com. Kon ñu ngi leen di sant bu baax. Omar Sow, Kofla, Amadou Sow, Boréal, Souleymane Sow, Andrési, Djibi Sow, Carrière, sur le Plazi, Modou Sow, Kokola à Paris, 78 60 95.
Jërëjëf. Léegi nag Serigne Mbaye.
Ñoxo.
Boo waxee li ngay wax ba pare rek ma présenté ñaari mbër yi. Waaye wax ne.
Ñoxo ñoxo. Léegi. Léegi Malick Ngom ñaari drapeau ki nga xam ni mooy ñaari mbër yi ñoxo bàyyi préparé pour nga présenté.
Waaw Amady.
Mais dafa am loo xam ni symbole la ki koy joxe mooy le président du CNG Moussa Malick Ngom mi terminé la saison machallah avec la beauté di wax ni bépp promoteur boo xam ne contribué nga ci.
Kon képp koo xam ni promoteur nga ca tëgg ci saison bi wala nga nekk promoteur ca nga ñëw tëgg, waa CNG ñu ngi lay sant di la gërëm ci turu sunu baay président Malick Ngom ak ki nga xam mooy suñu baay pet ak le président organisation monsieur Alex Ka Ibou Ndiaye ñoo ko bàyyi.
Dafa am lu am solo loo wax.
Waaw.
Président Malick Ngom dafay xale boo xam ne yar ak teggin lañ ko xamee. Loolu waaye boo gisee tey fi mu yóbbu lamb, lamb di teel a tas, ñëpp ñibbi, doo dégg benn agression. Kon ki nga xam ne mooy Malick Ngom am na lu am solo lu mu def ci lamb. Léegi nag
Manuel Dieng maa ngi ziar bu baax, di sant bu baax bu baax mais peut expert la dafay jàppale Jam Production ma ne pet, waaye Ora sponsor la, dafay jàppale Alburax. Mel Pet sponsor la, dafay jàppale Jàmbaar Production ak dibiteri Uba ji Bongari.
Suñu mbokki amateur yi, ma ñëw waay, ma ne massa massa. Suñu mbokki amateur yi, règlement bi changé wul. Quatre appuis jënd la. Ku ñu doon nga daanu sa wërsëg la. Boo jaaxaanee nag
lamb ji jeex na. Acca Alaaji ñoo ko bàyyi.
Jërëjëf Alaaji Pangari. Wuré wa dem na kër, waxi mag dem na ndañ taali. Président Malick Ndiaye léegi mu la ma Alaaji Serigne Mbaye.
Bu jaay ñoo ko bàyyi.
Ñaari xale yi taxaw nañu.
Grand combat.
Ah.
Alaaji bu jaay ñoo ko bàyyi.
Ah.
Ci turu Père Thiam.
Ah, ñaari mbër yaa ngi noonu. Ñemente nañu de. Wuré wa dem na kër, waxi mag dem na ndañ taali.
Ñoo ko bàyyi.
Lu waay doon jaay léegi mu lamb.
Ñoo ko bàyyi.
Ah, Serigne Mbaye.
Doo dem na kër.
Waxi mag dem na ndañ taali.
Dagg war am.
Ah, kon lépp leer.
Lu waay doon jaay
léegi mu lamb.
Alaaji bu jaay ñoo ko bàyyi.
Alaaji Serigne Mbaye.
Dama ni.
Loo wax?
Franc Ndiago.
Franc Ndiago.
Moo war a jàkkaarloo Eumeu Sène.
Laa ilaaha illallah.
Ñuy sant président Malick Ngom.
Maa la ko wax.
Ci drapeau.
Ah.
Yi ñu leen di waaj a jox.
Ah.
Bu ñu ko joxee.
Maa la ko wax.
Symbolisé journée bi, bu ko defee nag ñu présenté mën a dem ci biti, ñu mën a àgg koy. Ay fañoo de fair play. Fañoo de fair Play.
play. Ah, Malick Ngom mi ngi révisé lamb ji de, mi ngi defar lamb ji ndax lamb di tas avant 7 heures, ñëpp ñibbi ci jàmm, agression du am.
Ngi noonu.
Loolu ci ay Malick Ngom la am.
Ñoo
Kon président Malick Ngom, ñu ngi lay félicité.
Ñoo bay.
Ah.
Ay fañoo de fair play la pour symboliser wane ne Ama Franc mooy Eumeu Sène, waaye Eumeu Sène mooy Franc. Ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Lii génn Sénégal ca Parcelles ak Pikine, ñoom ñëpp macha Allah benn lañ. Kon nag président Malick Ngom dafay symboliser bis bi, wane ko ci jàmm, wane ko ci paix, waaye wane ko tamit macha Allah ci engagement ak détermination Alaaji bu Jaay ñoo ko bay.
Xam nga ne Serigne Mbaye, lamb sport national la, ñoo ko moomal suñu bopp. Waaye boo xoolee ni ko CNG toilette, nga xam ne lamb am na beneen xar kanam bu mu amul woon. Lamb am na beneen xar kanam bu mu amul woon ci ay président Malick Ngom, Alaaji Serigne Mbaye.
Alaaji bu Jaay ñoo ko bay. Bisu tey bi dafa bokk ci bis yi dekkal lamb.
Waaw waaw.
Ñu ci Mansour Ba.
Mansour Ba.
Production.
Ah.
Leen félicité bu baax. Mansour Ba da nga ko ci xëy ndaw bi, ndax li nga def
Ah, yaakaar naa ne wala dem na kër yaa ko wax léegi. Waxi mag dem na nday taali.
Mbassa mbassa.
May la ñu ngeen tee sabar yi.
Eumeu Sène, mbassa mbassa.
Waa Kër Eumeu Sène, may la ñu ngeen tee sabar yi.
Ñoo ko may.
Ba ñu présenté ba pare.
Wuré na kan.
Waxi mag dem na nday taali.
Dagg yor na mbaam.
Laay lu waay doon jaay léegi mu lamb.
Malick Ngom jox na leen drapeau de la paix.
Ah, ma nga leen di jox ay poño.
Lii mooy symboliser jàmm.
Lii mooy symboliser lamb.
Wane ni yéen a bokk ndey, yéen a bokk baay.
Maa la ko wax.
Kalameer gañ.
Jeex na.
Alaaji bu Njaay ñoo ko bàyyi.
Aha.
Ñuy félicité waat bu baax encore une fois.
Jërëjëf.
Waa diaspora bi.
Aha.
Lamine Seck. Waa diaspora yi. Ñu ngi leen di sant.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Waa diaspora bi.
Jërëjëf.
Présentation.
Waaye toogal waaye. Léegi nag waaye kii duñu mari ma jóg.
Présentation.
Joxanal, joxanal. Léegi nag wure wa dem na kan.
Waxi ma dem na ba tali.
Lu waay doon jaay léegi mu lamb.
Ay
Ah.
Allo allo.
Eumeu Sène Franc. Eumeu Sène Franc dimanche 3 août 2025 fii ci arène nationale. Ndeysaan, Eumeu Sène Franc dimanche 3 août 2025. Eumeu Sène Franc, Eumeu Sène Franc, Eumeu Sène Franc. Franc ngi dox ci kaw Eumeu Sène. Franc ngi dox ci kaw Eumeu Sène, dagg na leewtoo bi. Laa ilaaha illallaah. Franc, Eumeu Sène. Franc, Eumeu Sène. Franc, Eumeu Sène. Franc Eumeu Sène weccoo nañu ay coups.
Waxoon naa ne day dem Burkina. Waxoon naa ne day dem Burkina. Waxoon naa ne day dem Burkina. Xale bi moo leen mën. Moo leen ëpp doole. Moo leen gën a nekk xale. Expérience mooy doole. Dama ne expérience mooy doole. Bu doon expérience xel la. Moustapha Gueye ñi bëre. Man maa ngi bëre.
Yaa ngi bëre. Ndeysaan.
Waxoon naa leen ko. Nee naa la expérience.
Expérience du xam-xam. Expérience mooy doole.
Mooy doole.
Bu xeexee dem Burkina, bu bëree dem Burkina.
Ah, dëgg la.
Barke alxuraanu karim.
Ndeysaan.
Billaay, ku ñëw baax na, ku ñëw baax na.
Ku ñëw baax na. Ndeysaan.
Billaay walaay, ku ñëw baax na.
Aha.
Non, Boy Niang, ku ñëw baax na, kii xale la.
Aha. Ndeysaan.
94 la judd.
Aha.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Oh, allahu akbar.
La ilaha illallah. Yàlla rek a mën.
Amin.
Billaay wallaay wa taala. Dama koy wax chaque jour, nit ñi duñ ma gëm. Yàgg naa ko ay bakkan, mais nit ñi duñ ma déglu.
Waaw. Dëgg la.
Yàgg naa ko ay bakkan, nit ñi duñ ma déglu.
Waaw. Duñ la déglu.
Bu xeexee dem Burkina, bu bëree dem Burkina.
Waaw. Waaw.
Tey jël naa bi ngi dem Burkina.
Dem na Burkina.
Xale bi xale bu ndaw la.
Aha.
Man dama xam bëre.
Aha.
Iba, lan mooy expérience?
Waaw.
Du bopp, expérience mooy doole. Bu doon expérience xel la, Tapha Gueye ngi bëre.
Mooy doole. Waaw. Dëgg la.
Man maa ngi bëre, keneen a ngi bëre.
Aha.
Expérience mooy doole.
Mooy doole.
Tey njaago or bi.
Jërëjëf.
Jërëjëf njaago or bi.
Aha.
Doole quoi.
Dëgg la.
Doole xale ak doole mag bokkul. Da nga mu doole.
Aha. Doole.
War na Yàlla, Eumeu Sène na bàyyi.
Aha.
Na ñeneen ñëw, waa Pikine.
Ah.
Bu sa ruq bi nañ ñëw. Ay, ñu dañuy lamb moom jeex tax. Dañuy lamb moom jeex tax.
Dëgg la. Aha. Bukar Ousseynou aay na. Barki Rasulullah, Ousseynou aay de. Waaw. Ndeysaan, le grand. War ma kële, war ma kële. War ma kële. Kalka. Ndeysaan. Yaram. Yaram, looy wax ci victoire bi?
Waaw, mais xam nga li gën a neex ci liggéey, nga wax nit ki li muy def.
Waaw. Aha. Dëgg la.
Loolu moo tax ànd ak Franc neex.
Waaw.
Boo bëggee dégg-dégg, lépp luñ ci liggéeyoon, ñu waxtaan ci kol bi, defal nañu ko.
Waaw. Waaw. Defal na leen ko.
Yàlla may nañ ndam.
Aha.
Yàlla nañu Yàlla yokkal ay ndami ndami ndam.
May ma góor gi, góor gi, may ma. Fan la Franc jëm léegi?
Ah, mais ñun dañuy génnaat Pikine, jéem a dugg rek xool bien bool bi.
Dégg bool bool bi.
Waaw.
Na Tapha Tine ñëw.
Waaw. Donc ñoom dañoo foog.
Léegi.
Ndax fu mu toll nii moom, boo bëggee dégg-dégg, président moom day taamu rek.
Waaw. Waaw. Waaw.
Président day taamu. Lu mu bëgg rek lañ koy defal.
Day taamu. Ndeysaan.
Léegi rakam na nekk ci ginnaaw rek.
Na nekk ci ginnaaw rek.
Waaw.
Ndeysaan. Nee na Tapha Tine ñëw, loolu la yaram ngay wax.
Dañ woo njool bi mu ñëw. Waaw, nañ woo njool bi.
Mais jinne ji nuyu naa la. Tey victoire bi na ngeen ko toggee, foo leen toggee victoire bi?
Waaw. Non, kontaan rek.
Waaw.
Waaw, kontaan rek.
Fan ngeen toggee victoire bi?
Ñaanal Oma rek. Waaw, nu ñaanal Oma rek.
Waaw.
Waaw, ñu tegaat ay ndam rek Oma. Billaay.
Mais Franc def lu mbër musul def depuis 1960 jusqu'à nos jours, mbër mu tegale 15 victoire, Modou Lo réussir ko, Yékini réussir ko, loolu lan la?
Waaw. Yàlla moo ko jàppale rek, Yàlla rek moo ko jàppale.
Yàlla rek, Yàlla rek.
Waaw, Yàlla rek.
May ma Edouard, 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 nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Mais Edouard, lii lan la?
Ah, jàmm rek.
Yow lan la, Edouard?
Jàmm rek.
Eh déedéet, may ñu waay, grand, may ma, grand, may ñu waay, mais grand, may ñu waay, grand, may ma waay, yow tamit, grand, may ma yow tamit, grand, bu ma yàqal waay, bu ma yàqal, bu ma yàqal. Eh Edouard, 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 bu ma yàqal waay, grand, may ma ñaari minute rek, may ma ñaari minute.
Waaw, waaw.
Edouard, lan la lii, lan la?
Jàmm rek.
Ah,
Waaw, jàmm rek.
lu mbër musta def Sénégal la def.
Waaw.
15 combats, 15 victoires.
Ci kanam la jëm. Ndaxte ñu lu ñuy def làmbatu wuñ ko, dañ ko mën.
Ci kanam. Ah, kan mooy arrêté Franc?
Ne nekkul lu ñuy làmbatu. Ah, xamaguñu de, xamaguñu daal.
Ah, mais maa la invité suba.
Yàlla xam. Waaw.
Suba maa la invité émission.
Waaw, woo ma, woo ma.
Ndeysaan. Waaw. Looy wax?
Kii mooy liy coor. Nee naa la kii.
Malka.
Mbalka.
Franc di ko kii rek di gërëm Eumeu Sène, di sant Eumeu Sène.
Terrain gaal gi. Arène Adrien Senghor.
Moo ko may sens.
Mbalka.
Yow daal Franc moo lay yëkkati.
Waaw, mais ama sama grand la.
Su paree yaa ngi ca àll ba. Sawaay la.
Mbalka, qui arrêtera Franc?
Waaw.
15 combats, 15 victoires.
Defagul dara.
Defagul.
Xool leen nañ dem. Foofu laa mun a yem.
La ilaha illallah. Nee na Franc defagul dara. Jigéen gën a jag rek raj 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 raj.
Rek mbir na mais xoolal gars dañuy jaawale réewande ak ku gëm boppam.
La ilaha yaa mën. Ah, dëgg la.
Sénégal bëgguñu jàmbaar, dañoo bëgg ku yërëmantalu.
Ah, waaw, dëgg la.
Ki yërëmantalu la ci sport lay def, saagawul, dépassé wul kenn, mais sport lay def.
Ah, dëgg la.
Ñu bëgg ko xala diaboliser, di ko jaru ko.
Waaw, jaru ko.
Dañuy foo rek, sport la.
Taxawal na le.
Iba lamb xale.
Lamb xale.
Eumeu Sène dëgg la, lu mu def ci lamb yëpp mérité na ko.
Waaw.
Mais ku si ruq bi Pikine des na. Ku si ruq bi nañ ñëwaat.
Ah, na ñëwaat.
Mais ku si ruq bi nañ ñëwaat.
Ndeysaan. Gaa yaa ngoog.
Instant nii xoolal.
Mbacke Faye ngoog. C'est la plus belle.
Waaw, c'est la plus belle.
C'est la plus belle des 15 victoires.
Waaw, gis nga
Pourquoi c'est la plus belle des 15 victoires?
xale bi moo ëpp doole ci làmb ji.
Waaw. Ah.
Moo fi ëpp doole, ëpp technique.
Ah, ëpp ko technique.
Waaw, wax jee na fi kay.
Qui arrêtera Franc?
Loolooy jar a laaj.
On nous parle d'un combat Tapha Tine Franc. Vous êtes preneur.
Loolu bu su ne bu ko neexee suba, bu ko neexee suba.
La ilaha illallah.
Na yéeg ci ligne bi rek.
Na ñëw si ligne bi. Kon moom moo ngi ci carnet bi, moo ngi ci carnet de vaccination bi.
Na yéeg ci ligne bi. Ku fi yéeg ñu effacé la, moo ko fa tardel.
Carnet de vaccination, ma ne carnet de vaccination.
Bu yéegee ñu effacé ko. Ma ne bu yéegee ñu effacé ko.
Kon day ñàkku.
Tapha Tine na yéeg.
La ilaha illallah.
Lamb ñibbi na Parcelles.
Nee na na Tapha Tine yéeg. Nee na na Tapha Tine yéeg.
Mais lay yokku kay.
Champion baa ngoog.
Lay lay foo ñaan loo ci combat bi.
Lay.
Ñoo ñaan li wuñu de, ñun ñaan li wuñu de. Franc daal daa gëm boppam, ñëw wane li mu waxoon, ndax waxoon na nit ñi li 30 secondes.
Waaw. Waaw. Waaw.
Te bi ñuy ñëw laay waxtaan ak moom, mu ne ma li ma waxoon nit ñi tey laa ko gën a dëggal.
30 secondes.
Mu ne 30 secondes yi bu dëggalee boppam du mot loolu. Kon xam nga léegi loolu waxu ko asaar wala lu neexal lu neex nit ñi.
Mais 30 secondes yi ci gàllaaj la wala ci doole?
Non, sama waa ji, dama bëgg ngeen nangu leen.
Waaw. Ci lu muy liggéey.
Sport daa am yoon.
Waaw.
Lamb boo gis xale mooy ñëw génnee mag ci lamb ji.
Dëgg la.
Xale bu ko xamul nag di yox yoxal jëmale déwén, yow la concerné.
Waaw. Aha.
Mais ngëm-ngëm gi moo ñu jaaxal quoi, ngëm-ngëm.
Mais loolu mooy yoon. Man maak yow mënu ñëw bëree 10 ans rek nga magee ma ko, ma am cër bu may calculer ci yow. Waaw, loolu il faut que nit ñi xam ko.
Dëgg la.
Franc it xam na ko, ñi ànd ak moom xam na ko, xam nañ ko. Bi arbitre si avant muy dem ci laa ko wax ne amoo lenn looy calculer ci.
Waaw.
Amul lenn ak li Eumeu Sène ne def ci làmb yëpp.
Lenn Eumeu Sène gisuñu loolu sax, yéen a ko gis.
Aha.
Respecté nañ ko, def na lu nekk, mais wala wéy na.
Waaw.
Jàpp naa ne Franc Eumeu Sène mënu koo téye.
Munu ko téye.
May ko dara.
Non, mënu koo téye wax dëgg Yàlla.
Aha.
Mais fan ngeen jëm ak moom léegi?
Non, yéen la ñuy déglu rek, yéen journalistes yi, yéen a xam lu jaadu.
Am
Chaque jour combat bu ngeen taxawal ne diw ak diw rek jaadu na, ñu ngi leen di déglu.
carnet de vaccination bi, carnet de vaccination Franc bi, ndax Tapha Tine ci la bokk.
Ah.
Non, loolu moom du sama cër.
Waaw.
Man moom maa ngi ci ginnaaw gaay rek, lu ñu wax rek.
Mais Tapha Tine laa la wax man, Tapha Franc
Ma ne daal lu gaay wax rek maa ngi ci.
Ah. Yaa ngi ci ginnaaw.
Waaw, man Baye Fall laa rek ci gaay.
Mais nan ngeen àndee ak Franc? Ban genre mbër la?
Waa ànd ngor ak ànd nawle, parce que àddina moom lii la, koo yëg mu yëg la.
Waaw. Waaw. Aha.
Waaw, comme ñun aussi newuñu fi pour kenn, amuñu temps yi pour am ñu ñuy topp ak ñu ñuy topp.
Waaw.
Waaw, Yàlla moo ñuy boole nga jox ñu cër, ñu jaar ci lamb ndax doole la yor.
Mu nekk xale quoi. Waaw. Waaw.
Léegi li muy def ni yëpp jaar nañ ci ba jàll.
Waaw.
Kon nag xam nañ li ci lamb loo xam ne xamu ko.
Neex na àndal.
Waaw, neex naa na trop wax dëgg Yàlla, macha Allah, parce que dafa gëm boppam, jox mag cër. Waaw, man loolu Franc de loo ko wax, barki rasulillahi, calcul ci dara, jàppal ne loo ko wax dina ko def.
Lu ngeen ko digal dina ko def. Ah.
Loolu moo tax loo koy wax na nga xam li lay wax. Waaw, loolu moom Yàlla may na ko.
Macha Allah.
Waaw, jërëjëf waay sama gaay, merci beaucoup,
Jaajëf laay.
Jërëjëf lay.
jërëjëf.
Leen jàmm, Yàlla defal leen tawfiq. Ça a été un combat boo xamante ni ñaari génération la yu bokkul. La plus jeune a gagné de par sa force, la plus jeune a gagné de par sa résistance, la plus jeune a gagné de par jom ji nga xamante ne ni wane na ko. Wax dëgg Yàlla, Franc garmi la, borom jom la. Bëre naag Eumeu Sène, bëre bu rëy, bëre bu metti, combat bu gàtt tamit. Xam nga bu naan gàtt sax, lii moo ko waral. Combat bu neexoon la, ñoom ñaar livré nañu lépp, xeex nañ, bëre nañu, Le meilleur a gagné, le meilleur c'est Franc aujourd'hui.
Franc Eumeu Sène, comme ni ñu ko waxee, 15e victoire am, mu am mérite ci génération yi, parce que su ma juumee ñu ko def barewul, mais le fait que Franc ak wax donte lamb la, mais tey loolu ban jàngat nga ci def?
Boy Niang dafa dugg Géejawaay, six mbër la fa daan. Su ma juumul, fekk naa mu set daan Mbis, mu daan Akon, mu daan Sa Kajoor, mu daan fa les deux, mu daan fa Guy gi. Bari na. Du guleet loolu, du guleet ci làmb. Mbër day am mbër yoo xamante ne dafa day toll benn génération, ay adversaire am dañuy nekk ci benn quartier. Loolu mooy waral tey jii Franc nga gis combat am yu bari, ki nga xamante ne ni moom mooy waa jàpp waa Pikine la koy bëreel, ay adversaire am ñoo fa nekk rek, mais du dara.
D'accord, mais combat bi nekkul combat bu spécial moo ko Eumeu Sène. Eumeu Sène ci gars yi di wax def na fi liggéey, Franc taxaw fi défier ko. Combat bi ni mu taxawee, su ma juumul yow ñëpp yaa ngi ci côté communication bi, ñëpp di ko reproché.
Eumeu Sène ci sama micro la waxee woon Franc bu ma daanee ma bàyyi bëre. Maa ko posé woon question bi.
Dëgg la.
Mu ne Franc bu ma daanee ma bàyyi bëre, mais loolu làmb la, waxu sportif la, dafa wóolu boppam. Loolu du dara ci sportif, bu ko kenn garaawalal. Sportif yàgg na wax loolu. Man sax, man mii tey su may wax ak kii, dama naan ko bu ma kii liwee ma bàyyi ma. Mooy loolu, waxu doomu aadama la rek. Buñ ko jàppee dara, buñ ko yóbbu ci waxu sañ-sañ la, waxu borom jom la, waxu ku ñeme la, waxu ku am fit la.
Waxu sañ-sañ la.
Buñ ko jàppee waxu dara, sport la woon, bëre nañu. Franc dañ ko xam ne dafa bokk ci làmb. Franc na ñëw suñu koñ, ma jox ko suñu néeg mu xu bëreeg Modou Lo lala na ba xuloog moom, ñëw suñu koñ dëkk ak fa ma ngemb ko, loolu mu yegg na.
Maanaam loolu mooy yegg na.
Bi di bëree tey moo ko Eumeu Sène.
Am jom la wane. Franc R4 bi fi mu toj, coup bi ko Eumeu Sène dóor taj mu dal ko mu toj. Franc jom ji mu fi wane mooy loolu. Yàlla na Yàlla defal ko jàmm rek.
Eumeu Sène ban erreur la def ci combat bi tey?
Eumeu Sène erreur bi mu def mooy arrière wul, daa bëree jikko, daa waroon arrière. Sport de combat daa am arrière. Bu arrière woon mën na am dara ci combat, mais waru woon bëree jikko.
Dëgg la,
Erreur boobu la def.
erreur boobu la def
Yërëm ma tuuti.
Qui arrêtera Franc?
ndeysaan, mais
C'est la question qu'avait posée HBK en 2009
pour Modou Lo.
Waaw.
sur Modou Lo.
Waaw.
Mais maintenant kii xoolal, da ngaa demandé question am ku taxaw sa ginnaaw.
Mooy Lac 2.
Lac de Guiers na.
Nga ne kii arrêtera Franc, kii taxaw sa ginnaaw.
Ah, Lac
Kii kan la?
Kaay la ñu laaj ko Lac de Guiers, kii arrêtera Franc?
Qui arrêtera Franc?
Kii arrêtera Franc?
Benn la te du dañ.
Kii arrêtera Franc?
Déggoo ma ne la benn la te du fi dañ.
Kan la?
Déggoo li ma la xanaa déggoo la.
Kii arrêtera Franc? Kii arrêtera Franc?
Dégg ma ne la benn la te du dañ.
Kooku kan la?
Xaayaan dégg séeréer nag.
Xaayaan.
Eh Lac Lac eh Lac eh Lac.
Ji leen ma Sa Thiès na dem bëreeg Modou Lo.
Sa Thiès dafay nekkoon léegi
Sa Thiès Modou Lo lañ bëgg.
ba tey.
Sa Thiès moo mérité bëreeg Modou Lo. Modou Lo benn combat la dese ci xale yi muy Sa Thiès.
Aha.
Na may sens Sa Thiès, Tapha Tine
Tapha Tine.
Franc.
Franc, Lac de Guiers Franc,
Waaw.
Aha.
Lac de Guiers Tapha Tine, Lac de Guiers Siteu revanche, Lac de Guiers bari na ay adversaire.
Aha. Aha. Dëgg la.
D'accord.
Tapha Tine Franc, Tapha Tine Siteu laalagu ko, Tapha
Aha. Dëgg la.
Modou Lo Sa Thiès.
Tine Sa Thiès, Modou Lo Sa Thiès.
Waaw.
Maanaam lamba tujjeeku, lamba ubbeeku fi mu toll nii.
Lu lamb ci jeex. Aha.
Moo tax moment la boo xamante ne nii promoteur yi nag am nañ liggéey. Fi mu toll dañuy dellu seen kër ñoom ñëpp rek.
Modou.
Toog mooy loolu. Peri ba waaw, 15 victoires.
Modou Franc def na lu kenn musul def. 15 combats 15 victoire.
Il a battu le record de Modou.
Modou Lo defu ko, Yékini defu ko.
Parce que Modou moo gagné woon record bi, yemale woon ko 14 victoires.
Waaw. Waaw.
Franc a battu le record de Modou.
Yékini daa amoon 14 def nul.
Ah, 14 la am, après mu nii la Moustapha Gueye.
Aha.
Léegi nag Franc a battu le record.
Jeex na.
C'est le meilleur en ce moment.
Mais ñoom VIP yi dañ leen di reprocher que ni ci côté communication ñu gis ni ñi mu bëree ñëpp dañ ko reprocher côté communication.
Jeex na.
Amul daray communication bu ñaaw. Xale la bu toll ci digg dooleem. Mbër la, daa bore amatul fi mu toll sax bu mu fi toog di dëkk kenn. Na communiquer nu ko neex. Franc sama xarit la, communiquer nu mu la neex.
Jërëjëf. El Hadj Bécaye nuyu naa la.
Kaay fii, kaay fii, kaay fii.
Ndeysaan El Hadj Bécaye ngoog. El Hadj Bécaye nuyu naa la.
Kaay taxawee nii.
Ah baax na.
Waa kay.
El Hadj, phénomène feeñante na si làmb, yàgg nga gis phénomène mais bii.
Non, man bi nu taxawalee combat bi, man nëbbuwuma.
Waaw.
Franc c'est le favori. Ñu bari nangu wuñu woon.
Aha.
Ñëpp a bañ.
Waaw.
Mais Franc mooy favori.
Mooy favori.
Franc moo gën a nekk xale.
Waaw.
Moo ëpp doole.
Mhm.
Doole xale, doole mag du benn.
Du benn.
Âge yi différence bi bari na.
Waaw.
Am na ñu ci ëmm mën a daan. Mais pas Franc.
Mhm.
Franc mbër muy yegsi la. Mbër muy ñëw la.
Waaw.
Te dafay wone yoon te boo xoolee physiquement Franc pour ñu daan ko fii dan dina daanu nag. Làmb moom ko dul daanu ñëw.
Waaw.
Waaye pour ñu daan ko fi dina xaw a difficile.
Lu tax?
Dafa mën a bëri. Dafa am doole. Mën a bëri ak am doole boo ko boolee pour ñu daan la du yomb. Te tey Franc loolu la fi wone.
Maa ngi leen di xoolal, dama leen di joxaat ak yeneen i tegtal encore.
Allez-y.
Ada Fass moo jiitu ci làmb ji, moo daan. Siteu jiitu ci làmb ji, moo daan.
Waaw.
Franc jiitu ci làmb ji, moo daan.
Dëgg la.
Lu muy tegtal?
Tegtal la rek bu ma leen di wax. Ngeen seetlu ko souvent, ñoom dinañ ñëw ba def seen yëf ba pare. Eumeu bi muy dugg ci làmb ji, je crois que 16h53 54 yooyu la.
Waaw.
Ci laa ko gis muy ñuy ubbi bunt bi muy dugg. Fekk na Franc yàgg na fi. Boobu est-ce que 16h, 16h15 fekk fi Franc.
Benn échauffement moom.
Comprendre nga? Te Franc doxam rek échauffement la.
Dëgg la.
Comprendre nga? Et puis vraiment Franc du ko mënut a bëri. Xoolal li wër Franc, ay ancien lutteur séeréer yi rek ñoo ko wër.
Ay njomboor malkamat.
Laay njombor dim lay jox. Ah, am na beneen waay bu sol t-shirt bi. Ñooñu ñëpp ay ndaanaani làmb la ñu. Mais vraiment Eumeu Sène nag n'a pas démérité. Eumeu, parce que Eumeu sax li mu bëri mooy bëreem. Fenn rek la juume, yàkkamti. Franc waroon a yàkkamti, mais Eumeu dem yàkkamti.
Mais gisoo ne Eumeu daa war a génn saako yi.
Non, affaire génn saako grand jaru ko. Eumeu yàkkamti dong moo ko moom laa gis ni waru ko woon a def, parce que moom mooy mag. Na taxaw, mais tamit booy bi dafa taxaw, xam nga ñuy siffler abi mata rawante wu leen 1 mètre ci kanam. Loolu tam taxaw ci kanamam.
Waaw.
Eumeu dóor yi mu doon dóor yëpp pour dégagement la.
Waaw.
Pour mu sori ko. Loolu taxoon mu doon dóor, moo tax saa wu dóoree Franc sëgg, coup bi romb ko. Et puis bi muy jàpp Eumeu Sène, déséquilibre la ko jàppee.
Waaw.
Parce que Eumeu dafa dóor ba wëndeelu. Bi muy dem la ko Franc récupéré. Vraiment ëñ ko, daan ko.
Daan ko.
Daan ko.
Qui arrêtera Franc?
Qui arrêtera Franc? Ah, un des lutteurs rek. Pikine jeexagul de xanaa.
Ah.
Am na ñeneen ñu fa ne.
Ah.
Yaa booy ña.
Mais Franc
Booy ñaa nga fa naa daan.
Ba Franc dafa battre.
Lac de Guiers ngi nii, nee na nan ko jox Franc. Tapha Tine amul combat.
Waaw.
Te moo daan Eumeu Sène.
Ah, Franc ay combat ma ngi fi. Ah, ku nee ngi fi daal.
Dëgg la. Ku ne ngi fi.
Ku nee ngi fi ku mu mën a bëreel.
Ay ca Fatma.
Mais ñu koy gërëm bu baax, di ko féliciter, di ko encourager encore Franc. Nan ko encourager parce que mbër yëpp, mbër mu baax mu ne jaar nga fii. Champion bu ne jaar nga fii. Parce que et puis nag xale yi daan maga.
Waaw, xale daan mag.
Xale yi daan mag. Doole li taxoon nit ñi gëm Eumeu mooy bëri bi mu bëri ak Sa Thiès. Won ko doole, won ko bëre, daan ko. Mais bi nu ñëwee ba ci Franc ak Sa Thiès tuuti day am tuuti différence. Waaw, ci ni bokku nu bëri. Waaw, bokku nu bëri ñoom ñaar. Moo tax vraiment combat lamb ji dina neex. Li dañ li ñuy ñaan mooy Modou Lo ñu jox ko Sa Thiès.
Ba tey li nga waxoon ngay waxaat.
Modou Lo Sa Thiès.
Modou Lo Sa Thiès.
Waaw, Modou Lo Sa Thiès rek laay wax, man du ma wax.
Franc Eumeu Sène, Franc Sa Thiès doo ko wax.
Déedéet, Franc Sa Thiès du ma ko wax, loolu fa am. Et puis Modou Lo ñi wala Franc du ko bàyyee loolu du def. Et puis Modou Lo Sa Thiès sori na.
Ah.
Sori na, gaa yaa ngi ciy waxtaan.
Alaaj, noo gisee avenir Eumeu Sène?
Eumeu Sène, waa li ko dese bareetul. Eumeu li ko dese bareetul. Et puis Eumeu def na lépp. Et puis tey dañ ko koo yen. Eumeu bi muy dugg si ma gis Jules Baldé baaxum grand wu Pikine yëpp. Loolu mooy yaay yaakaar bi. Dimbali nu. Et puis da koo bëree waale tamit. Dafa mel ni ku doon bëri revanche. Revanche du yoon. Bëriwul woon revanche. Moom mooy mag. Gars yi buñ ko soxlaa, ñoom ñooy ñoom mbër bu la soxlaa, moom moo war a ñëwal boppam.
Mais Franc ak VIP père, ñu gis ne depuis ba mu ci duggee ba tey, ñoom ñëpp dañ koy reproché ci côté communication. Ñu gis ni muy communiquer tout le temps, maa mën, maa ëpp doole, gisuma ku ma ci mën a daal. Mu mel ne loolu dafa mel ne daf leen di xaw a déranger.
Ah,
Te Franc day seen orgueil lay laal.
Waaw, mais Franc xale la. Ñoom ñoo mag Franc. Il faut Franc tooñ leen. Franc yooyu du dara ci moom. Ah, Balla Gaye bi mu ci tollee ay nu mu ko daan waxee Ay don't care yooyu mu daan def.
Ay don't care.
Yooyu la fa la Franc tollu.
Wala Franc toll.
Vraiment dafa tollu rek, ah, wane boppam. Et puis xale tamit bu tollee ci xale, am doole, mën a bëree li ni pomi mu mën pomi. Ah, macha Allah, du neex a téye. Il faut tamit mu leen di coxé tuuti, tooñ leen et puis énervé loo Eumeu Sène. Yooyu yëpp pour énervé ko rek la bëggoo, te énervé na ko, daan na ko, nan ko ñaanal rek.
Jërëjëf.
Moom mu battre.